Seen chaîne bi di Diaw Fara, li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi, xamle it njàngaleem sëriñ bi. Bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fara, dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fara, bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi. Diaw Fara ñooy ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Kon di ñëw di sof ci waxtaan wi ñu doon waxtaan rek ci cosaanul sëriñ bi radiyallahu anhu. Waxoon nañ maam Maharam mi maamam fan lañ soqi ko ak lu leen indi Bawal. Kon ñu wax rek ñi maam Maharam meññ. Yàlla dogal na juróom-ñetti doom yu góor la am ak ñeent ñu jigéen. Juróom-ñetti doom yu góor la maam Maharam, ñeent ñu jigéen. Soxna suñuy wax soxna Farimata Sekk la dëkkoo am ci Ahmadou Farimata ak Cerno. Waaye nag soxna Aram Ñang la njëkk a dëkkool, waaye dafa tawloo jigéen muy soxna Mbàkke Awa Ñang. Cerno Farimata nag mooy rakki Ahmadou Farimata. Moom soxna Joosi Sekk la dencoon, am ci Ahmadou Joosi ak Mati Joosi, Ahmadou Joosi ak Mati Joosi. Soxna Mati Joosi moomu nag moo jur maam Ousmane mi nga xam ne mooy woy juru maam El Hadj Malick. Nga xam ne maam Alaaji maam Ousmane si doomi bàjjani sëriñ bu mag bi la ci anam ci wàllu googu. Ba tey am na moom Cerno Farimata doom ji tudd soxna Xadi Mbàkke, moo jur sëñ Ngañ Ñang, mu jur soxna Safiyatu Ñang, way juru Alhaji Mansour mu mag, Alhaji Abdou Aziz ak Alhaji Habib ak seen ñañ bokkal ci doomi Alhaji Malick Si radiyallahu anhu. Nga gis ne kon ñooñu ñëpp ci mbokk gi lañ bokk, loolu lañ bokkee ak sëriñ bi. Maam Ahmadou Farimata nag fi mu ne nii amul ku sant Mbàkke muy sa maam. Benn doom bu góor la amoon ak benn bu jigéen. Doom bu góor booba am doom ju jigéen. Waaye tey boo demee Boofel, sëñ Ahmad dem ñoom ak ñu bari ci ñoom ñi sant saaw saaw waa saaween ci moom lañ soqi ko. Waaye nag amul ko sant Mbàkke koo xam ne da ngay lim ba ci Ahmadou fi mu ne. Moo ki ñuy wax maam Abdou Soxna Mbay, moom it noonu ay jigéen la am moom. Ahmadou mooy taawam, Cerno Farimata topp ci. Cerno nag moom la tudde sëriñam Samba Thiam. Samba Thiam mi ko doon jàngal xam-xam moom la ko tudde, moo tax mu daan ko wooyee Cerno. Waaye Samba Thiam la tudd moom sax, ay sëtam noonu lañ leen di wooyee. Xam nañ maam Dame Seynabu am na rakkam ñuy wax Samba Thiam, maam lañ ko tuddee. Ahmadou Joosi mooy seen baay, Ahmadou Joosi mooy taawu Samba Thiam moom. Mu jël soxna Buso. Soxna Buso mi mu jël moo maam ma Tabara ña bokk ndey ak baay. Foofu la jaxasoo Mbàkke ak Mbuso bi tàmbalee. Ñoom duna ci Fuuta lañ xamante, fii ci Jolof lañ jaxasoo. Ndax niñ ko xamee, Hamad Ali mi ñëwoon jóge Fuuta doon wër am mbokkam mu réer, bi mu dikkee ba Xube Siise, sëñ Xube da ko fa gis, gis ci moom it ak mbaax ak ay màndarga, mu fexe ba téye ko. Xube Siise soriwut ak fi ñu xatali gent ba, dañuy wax ne boo fa taxawee dañ lay joxoñ foo xam ne la fee la Xube nekkoon. Soxna suñu wax soxna Xujje Siise la ko fa joxoon. Soxna Xujje Siise moomu moo am ak Xamaat ñaari doom, muy Matabara ak soxna Buso. Soxna Buso nag la maam Maaram jël, am ci Ahmadu soxna Buso ak Sayar rakkam. Matabara nañ ko xamee moo jur ma sëñ ma Buso Awa Mbaay mi jur sëñ Buso be ak maam Jaara ridwanullahi alayhim jamian. Soxna Buso moomu ñaari doom la fa am, muy Ahmadu soxna Buso ak Sayar soxna Buso. Waaye kim njëkkoon a jël muy Awa Ñang, moom am na fa soxna Mbàkke Awa Ñang mu def taawam, ak maam Ibrahima Awa Ñang ak Asta Mbàkke Awa Ñang ak ku ñuy wax Xadi Mbàkke Awa Ñang. Moom nag dafa bàyyiwul doom, waaye nag demoon na ba dem kër sax, waaye bàyyiwul doom moo tax ñu bari ci duñ ko limaale léeg-léeg, waaye ci njaboot ñooñu la bokkoon. Juróom-ñett doom yu góor yi kon mooy Ahmadou Farimata ak Cerno, Ahmadou Soxna Buso, Sayar Soxna Buso, Ibrahima Awa Ñang.
Ak ku ñuy wax sëñ ma Abdou Soxna May, nga xam ne way juróom mi ngi tudd Soxna May, dëkk fu ñuy wax Mbayeen Cës di, ak suñuy wax sëñ Ahmadou Xari Jóob, ak nag Maam Balla Aïssa mi nga xam ne mooy caat mi. Maam Balla Aïssa, soxna Aysa Kan la ndeyam tudd, mu ngi dëkkoon Jolof googu moom itam way juróom, yaakaar naa bu ma jumut sëñ Ibrahima Kan la tudd. Soxna Aysa moomu nag moom Maam Balla dong la fa am. Maam Balla ñii moom la Maam Maharam mujj am, mooy am caatam. Kon juróom-ñett ñooñu la. Waaye fi ne booy xool askanu Mbàkke, ñi ngi bàyyi ko ci Cerno Farimata, Ibrahima Awa Ñang, Ahmadou Soxna Busa, Sayar Soxna Busa, Ahmadou Xari Jóob, Maam Balla Aïssa. Am na ñaari doom yoo xam ne kon amuñ ku sant Mbàkke ñi sama, muy Maam Abdou Soxna Mbay ak Ahmadou Farimata mi taaw. Ñooñu ñoo bokk baay. Kon juróom-ñetti doom yu góor ñooñu, juróom benn ñi ñoom meññ ñi sant Mbàkke ñi fi nekk nii. Jigéen ñi ñu ko waxee Soxna Mbàkke la moo ci mag, moom moo mag góor ñi sax, ak Asta Mbàkke Awa Ñang, ak Seynabu Mbàkke, soxna Afsa Njaay mooy yaayam, ak Xadi Mbàkke moom moo wax nga xam ne bàyyiwul doom. Ci ñooñu nag mën nañoo wax ne ñoo tasaaroo ci réew mi, ba fu baax nekk rek am nañu fa mu meññ ko. Waaye bu ñu bëggee xam sëriñ bi moom, Maam Balla Aïssa mi caatum Maam Maharam moo ko meññ. Foofu it dinaa leeral ne danañ faral di tudd ku ñuy tudde Ibra Farimata. Ci askanu Maam Maharam amul ku tudd Ibra Farimata, amu ci. Juróom-ñett doom yi lam Ceerno moom muy tuddul Ibra, Sàmba la tudd. Waaye sëriñam bi ko doon jàngal nga baaxoo def nga tudde ko sa sëriñ di jël turoo ngi di ko warmaal, nga xam ne kon Ceerno Sàmba Caam la tudd, mu yem ci Ceerno rek di ko askan ci yaayam. Ceerno Farimata moomu mook Ahmadu ñoo bokk ndey. Maam Balla nag mooy caat mi. Wax naa ne wax nañ ne bi ñu sancee Mbàkke ñaari at ginnaaw bu ñu sancee Mbàkke ci la gane àdduna. Day mel ne moom yàggut lool lool ak way juróom. Moo tax it am njàngam mi ngi ko àggalee ci Maam ma Tabara Buso, way jëru sëñ ma Buso Awa Mbay. Dañoo wax ne moom Maam Balla ak sëñ ma Buso ak ma Sàmba Anta Ceebo Jóob, doomi sëñ Kokki Madun Pend Buya, doomi Moxtaar Ndumbe, ñoo bokkoon nekk ci Maam ma Tabara di jàng xam-xam. Bi ñu leen jàngalee bañ sori, moom moo leen yebal Ngéeg Faal, ñu dem ca Mayoro, sëñ Mayoro Ndak Faal nga xam ne moo sañ ci Ngéeg Faal. Foofu lañu àggaleem jàng. Biñ ñibbisee kenn ko dellu ci la Maam Balla dellusiwaat nag Mbàkke, ñëw dëkk seeg magam Ibrahima Awa Ñang. Dëkk nañ ab diir bu yàgg. Sëriñ Moussa Ka sax wax na ne ngir mag ñi nañ baaxoo def di samp seen rakk, bi mu dikkee am na soxna sum yoroon, bàyyi na ko, bi mu matee mu taxaw ko lijjanti bañ jox ko Maam Balla, ñu soxna Xari Jamaka. Soxna Xari Jamaka Muxtaar Jay Lekk moom waxoon ne sëriñ Ñaax lan moo ko jur. Maam Ibrahima Awa Ñang amoon naa moom doom ji wax soxna Astu Mbàkke. Ginnaaw bi la ko bàyyi, ñu jox ko Maam Balla, mu am ca soxna Faati Balla mu ndaw ak ñu wax Mbàkke Xëri ak Babacar Xëri. Kenn ki daa faatu bi mu doonee gone, ki ci des nekkoon na fi ba samp kër, waaye daa mujj génn àdduna. Te moom it lay xamal askan wi yàgg baax gi, dañoo wax ne moom dafa demoon di jàngi gànnaar, lab ci dex gi. Waaye li ko labal mooy lan? Gaal yi da ciy dugg, gaal yi ni ñuy def di jaayu, ay jigéen ne ci, jigéen ñi nar koo laal, muy moytu jigéen ñi bañ mu laal ko ba daanu ci ndox mi. Radiyallaahu anhu, nga xam ne fegu ak xayfa ci la ñàkk bakkanam. Kon soxna Xari Jama moomu moo jur soxna Faati Balla mu ndaw, soxna Faati Balla moo jur soxna Ja Touré, mu jur soxna Faati Ja tawub sëriñ bi. Kon Maam Balla ci loolu la ñibbisi Mbàkke. Ginnaaw bi nag jógewaatoon na fi dem Boofel, fekk Maam Bara Sadio Ba mi nga xam ne ñoom ñaar seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Nekk na fa ab diir door dellusiwaat Mbàkke. Bi Ibrahima Awa Ñang génnee àdduna ci la dellusiwaat nag ngir moom Mbàkke. Kon sëriñ bi kon caatum Maam Maharam moo ko meññ.
Muy koo xam ne it ku Yàlla baaxalal moom Maam Balla, Yàlla dafa ko barke. Moo gën a doon gone ci doom Maam Maharam, waaye cër bu rëy la ko Yàlla sedd. Moo mujj mu Mbàkke it ci ay doomam. Wax nañ ne nekk na fi lu jege 30 at, am ñuy wax 28 at. Ba bi ñu rayee maam Abdul Xaadir mi nekkoon ab taawam, maam Abdul Xaadir nekkoon ko ràññee ko ci mbaax, ci la waxee ne suuf suñ rayee Abdul Xaadir moom dootu fa dëkk. Ci la doon gàddaay, doon dem Saalum, dem ba ngay mu toog fa, am na fa 2 at, génn àdduna, ñu denc ko fa. 2 at yooyu mu génn àdduna nag, taawu maam Ibrahima ña ngi wax sëñ Ahmadou Dieng, maam Ahmadou Dieng moom moo wutu woon maam Maram, moo wutu woon maam Balla nekk sëñ Mbàkke. Ginnaaw bi la almaami Maba Jaxu Ba ñëw pang mag ñi yóbbu leen Saalum. Booba Mbàkke daa gent, am na ab diir kenn dëkkatu fi, Mbàkke gent, ñu dem Saalum. Jamono yooyu nag maam Maam Mor Anta Sali moom jógewut Saalum, boobu mu jógewutoon Mbàkke nag, boobu dem na Xuru Mbàkke. Maam Balla bi mu fi nekkee nekk na fekk Maam Mor Anta Sali ab diir, Maam Mor Anta Sali door fa tuxu, ndax Maam Mor Anta Sali mi ngi fi tuxu bi sëriñ bi ganee àdduna ba toll ci 3 weer. Sëriñ bi mi ngi ganee àdduna ci li gën a lëng ci wax yi 1270, jàpp nañ ne 15 fan ci weeru baraxlu it. Loolu nag mars, mois de mars lay doon 1854. Bu tegee 3 weer la fi way juróom toxoo dem Xuru Mbàkke, fu ñuy wax Njakkan. Ay nijaayam ñoo fa nekkoon, ay nijaayam fa nekkoon. Foofa nekk na fa ab diir lu jege 10 at, ba bi almaami Maba Jaxu di woote foofu lañ jóge ñoom buy ji. Bi ñu demee romb nañ Maam Balla ngay, romb nañ fa jàll. Bi mu demee ba nekk Saalum ci la Maam Balla génn àdduna, dellusiwaat na fi taxaw denc baag ay jaaju wala boog ak dëj ba. Maam Balla moomu bokk na ci ay njabootam kon Maam Mor Anta Sali mooy ñaareelu doomam, donte sax am na ñuy wax ne moo mag, waaye gëstu yi ñu def moom dafa mel ni Maam Abdou Xaadir moo ko mag, mu topp ci. Sëñ Mbàkke Kajoor moo leen ñetteel, ak ñaar ñu ma waxoon léegi muy Babacar Xëri ak Mbàkke Xëri, nga xam ne kenn ki ci ndaw la génn àdduna, kenn ki sampoon na kër ba am doom sax, amoon na jenn doom ji ñuy wax sëñ Mor Mbàkke, waaye mu dagg mujj bàyyiwut njaboot moom sëñ Mor. Ñooñu la am ci doom yu góor. Maam Mor Anta Sali it nag fi ay way juram jaaroon la jaar ci jàng ba doon fóoru joo xam ne ku tudd xam-xam tudd ko. Moom ci baayam la jàngee alxuraan. Bi mu fi jógee ñi gën a siiw ci ñi ko jàngal ñaar lañ, muy Masamba Anta Ceebu moom ma leen wax, nga xam ne mook baayam ña bokkoon daara ci sëñ ma Tabara, bokk daara ca Ngéeg Fall. Maa ngi dañoo def loolu. Bi maam Masamba Anta Ceebu sampee daara nag, maam Balla mi bokkal daara yit ko doomam Amar Anta Sali, ma Buso yit ko doomam sëñ Buso be. Loolu waraloon sëñ Buso be ak maam Mor Anta Sali bokkoon di jàng ci maam Masamba Anta Ceebu. Bañ fa jàngee ba mu noppi jógee fa lañ door dem ci la maam Mor Anta Sali dem Saalum, dem Bamba Modi jàng ci sëñ Ahmadou Bamba Sall, nga xam ne moom la ko Maam Mor Anta Sali tudde. La ëpp ci njàngam sëñ Basiiru nee na fa wala ko jàngee Maam Mor Anta Sali. Bi mu jàngee ba noppi it bi mu ñibbisee muy daal samp daara, daa mel moom itam barkeeb ay maamam ak ay sëriñam yi ko doon jàngal topp ko ba daaraam doonoon xibla fu ne nit di fa jóge di jàng si. Sëñ jaamal mi ñu te El Hadj Abdoulaye Cissé ci daara yi Maam Mor Anta Sali la génne, ak yeneen i borom xam-xam yu bari yu mag ci réew mi ak njabootam boobu rawatina. Doy na rek wax ne Maam Mor Anta Sali moo jàngal Sëriñ Tuubaa. Mën nañu wax ne xam-xam da doon mottali feneen ak di dolliku, waaye jàng dëgg-dëgg moom way jur moo ko defal. Bañ nag ba sax bi bind gis nga téere bi njëkk yëpp qaala ibnu cheikhihi lay wax, qaala ibnu cheikhihi, Maam Mor Anta Sali ko jàngal xam-xam. Kon mbokk yi, xam naa ñu taxaw foofu ci ñaareelu jataay bi, incha allahu taala bu ñu delsee ci ñetteelu jataay bi sof ci fi ñu yam àggale liggéey bi. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp leen sant, di sant bu baax it site bi di Jawfal Fara, nga xam ne sëriñ bi daa bëgg muy liggéeyal sëriñ bi ci wàll jàllale lépp lu mat a jàllale ñu war koo xam ci sëriñ bi te lépp di njariñ.
Dugg ci rek Cheikh Ahmadu ni'matun awlaha hadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Xéewal nag sant ko daa war, sant xéewal nag mooy fexe ba fu mu war a àgg mu àgg fa, bokk na ci. Kon àggale xéewalu sëriñ bi fépp warteefu ñëpp la. Kon ñëpp ñu ci yëngu ñu ngi ñaan Yàlla barkeel leen. Di nuyu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.